Bu ma taxaw waaye
Yewwi, la coalition Yewwi Askan Wi ak fusion bu mu def ak la coalition Wallu Sénégal, mu di intercoalition. Ban commentaire ngay def, ban jàngat nga am ci boobu intercoalition bi def une démonstration de force ci seen manifestation bi jàll à la place de la Nation?
Waaye yéen, man de xeeb naa démonstration boo ñu démonstration de force, démonstration bu yambar way kenn nekk foon.
Mbooloo fa tase de.
Man de dama doon dem ba ñuy rey Mamadou Diop place de l'Obélisque, ñun place du 23 juin, ndeysaan, da daan fees ba allée Centenaire bi yëpp day fees ba ca station Total ba, da daan fees ba lycée Kennedy, da daan fees ba presque caisse de sécurité sociale. Bu Moustapha Niasse ñëwoon, Tanor Dieng ñëw, ndeysaan, Amath Dansokho ñëw, Ablaye Bathily ñëw, ma ñëw, Y'en a marre ñëw, Y'en a marre ñëw, Alioune Tine ñëw, ñoom El Hadj Momar Samb ñëw, ñoom Ibrahima Fall ñëw, ñoom Djiba Dieng Diakhaté ñëw, Cheikh Ablaye Dieye, Cheikh Bamba Dieye, Cheikh Tidiane Gadio. Da daana fees buy tuuru, ñii ñëpp a ñëw, Khalifa Sall ak groupe am.
Mais ñi nga tudd sànq ñoo gënoon a am doole de.
May ma ñëw. Moo tax ma ne ñi amuñ doole, damay ñëw. Ñii dañuy sóob nga ñii lañ doon reproché Wade ak Abdou Diouf mooy tontine fu nekk kaar jóge fa, ku wax feeñ ñu ne am na suñ kaar ñu bloqué ci yoon bi, kaar rebelle yi lañ bloqué, rebelle yi jógee Casamance.
Dinañ ci ñëw après.
May ma rek. Kon ñoom ñoo ne am na seen i bus yu jógee ci région ñu arrêté leen, arrêté wuñ ci kenn. Li fi ñëw région yëpp la jógee. Dañoo amoon benn meeting national fii ba Kédougou, fii ba Ziguinchor, Bignona, fii ba Kolda, fii ba Kaolack, Nioro, fekk si waa Dakar bi nga xam ni gagné woon nañ élection locale yi. Diouf Sarr différence 89 000 voix, tu y même pas 10 000 personnes là-bas.
Non maître, ndax mbooloo mi bëri woon na de.
Ma ne la fa nekk mag ëppul 10 000 personnes. Donc dañoo ci benn angle lañ ki lañ ci mu fees del angle boobu noonu mënu ci ëpp 10 000, 10 000 nit, 10,000 nit mënu ko weesu, 10,000 nit mënu ko weesu. 200 000 personnes la soo ko demandé woon, amul sax le dixième, 1% bi la am à peu près. Waaye comme moom presse bi presque comme ñu bëri ay yambar la ñoo xam ne dañ koy waxal li mu bëgg.
Maître, fii kenn jëndu fi kenn.
Waxuma jënd de, tapet am du jënd, da ngeen ko tapet.
Lu ñu ragal ci lu ñuy ragal ci
Non, tapet de saag booy saaga dafa fexe ba coloniser de seen pensée, dafa naan seen yuur yi, ndax booy yi leen terroriser, ndax commentaire yi ñuy def booy bu émission bi jàll ni commentaire day saaga rek. Yow mi ma invité dañ lay saaga. Mais mën na Ndour Faye jigéen la 7TV bi ma invité dañu ko dañ lay ray, ma capturé affaire bi génne ko. Ma di trois pom maa tax ba léegi mu contre Sonko, mu jubatul ak ñoom, ndax man la invité woon ñu di ko saaga ndey, booy di ko attaqué France ba ma di trois ba menacé ko de mort. Ma di trois ba ci la wane ginnaaw carrément Sonko. Dama ni terrorisme bi, terrorisme Sonko su bandi la, dañ ko war a faj.
Kon yow daal da nga bokk ci ñi nga xam ne Échec la.
Démonstration de force amu fi. Mbooloo amu fi.
Da nga jàpp ne échec la.
200 000 personnes.
Mbooloo mu bëri, mais da ngay jàpp ne échec la.
Stade Abdoulaye Wade, xam nga 50 000 personnes la jël. Quart bi sax moo ëpp la nekkoon Colobane. Kon 50 000 personnes yooyu am stade amu fa. Moitié bi, 25 000 personnes amu fa. Ndax stade bi yëpp fees, bu feesee bu stade bu Sénégal du jeu Égypte, ñoom xaw ma ñaata centaine de millions de bénéfices. Nga ne ma stade Ablaye Wade 50 000, nga multiplier ko par ñaata pour am 200 000? Quatre fois stade Ablaye la Sonko demandé woon. Amul sax stade Iba Mar Diop, amul sax.
Non, La fa taje moom fees na Iba Mar Diop.
lu fe stade Iba Mar Diop. Mais li mu demandé woon amu ko. Gars yi, yéen, il faut que rek avocat am rek.
Mais chaque jour mënoo demander loo am.
Mais dama ne ko dafa échec. Dama ne na 200 000 personnes ñoo fekk ko fii, ñu dem déloger Macky Sall. Xam ngeen loolu mënul déloger Macky Sall de. Moo tax mu toog yem naan xoolal beneen na ñëw bu gën a cee baax. Kan moo koy autorisé? Même bii passé kenn war ko autorisé. Xam nga man dama xeeb Sénégal, dama xeeb autorité bi.
Lu tax?
Bu doon président Sénégal dana demee neneen de.
Nu muy demee?
Yow mii nga nekk sénégalais, ma war la jox Autorisation pour nga def sa meeting, nga ne ma boo ma autorisé, boo ma autorisé wul yëpp danaa ko def. Yaabel dëkk na barke Alxuraan, du ma la autorisé même bu ñu may ren ni man suul ma coup d'état am, du ma la autorisé.
Mais droit de manifester ci loi bi la nekk de.
Ci kaw yoon, boo ñëwee braver l'autorité, jaay reewande autorité bi, naan autorisation ou pas, suñu manifestation dañ koy def. Ma ne la doo ko def ndax da ngaa réew, ndax boo ma joxul cër, man mi nga laaj maa la war a jox, nga ne ma jox beeg ñàkk jox bi nga yemale ma. Yow respecté woo loi bi, ma joxoo ma cër. Loi bi dafa ne nga informé ma, ma xool ndax war naa autorisé wala damay bañ. Nga ne ma boo bañee, boo bañul yëpp dama koy def. Bu boobaa ma ne maa lànk, da ngaa réew. Xale bu réew du am dara, xale bu yaru day mag ci tàngal yéey sëgu nay ngaay. Xale bu réew moom duma rek.
Alors maître, naka nga gisee discours yi nga xam ni leader Yewwi Askan Wi def nañ fa keroog ak le mot d'ordre d'Ousmane Sonko?
Discours tapette la, ay tapette lañ. Xam nga tapette boo jëm ci làmb ya di bàkku ñi duñu tus. Du ñu ngi ne bi neen parrainage du fi am, ñu dem jëli ay liste pour def parrainage. Élection du am, ñu dem déposer lu ne, ñu déposer. Préfet yi war nañ déposer seen représentant yi dans les départements, ñu déposer nañ. Keroog la ñëw pour affaire, xam naa bulletin yi gisuñ photo Sonko. Sonko mënu cee nekk parce qu'il n'est plus candidat. Y a la jurisprudence Ablaye Wade, doo fa nekk, doo fa nekk. Alors léegi nag ñoom daal amuñ gàcce, ñu ñàkk joom lañ. Ñàkk joom weesuwul jëm ci sa gàcce, bañ a taxaw jëm sa gàcce rek. Te ñoom gënuñ ñeneen formation yi comme waa aar ñoom Assane Thierno Assane Sall.
Ñoom da nee nañ il roule pour le pouvoir.
Ñëpp la ñu yàq, ñoom rek ñoo baax. Ça veut dire ñoom ñoo bon, ñoo yées ku dul même Pape Diouf Fall ñu ko yàq lu mel ne xeme. Bawuñ kenn, bawuñ kenn. Pape Diop ak yeneen liste yi concurrente yi, ñoom daal ñoom la. Te ñoom duñu tus lu may ay terroriste, ay rebelle, ay bandi, ay voyou, ñoo ca fees dell.
Mais est-ce que yoon la woon, maître, ñaari liste yi di bokk ci élection yi, liste bu Benno Bokk Yaakaar ak bu Yewwi Askan Wi?
Xam nga du noonu, demeewul noonu.
Nu mu demee?
Conseil constitutionnel, Yewwi daf ko war a gërëm.
Lu tax?
Ndax yow yaa gën a xam ne liste Dakar baaxul. Yaa gën a xam ne Ousmane Sonko ci boppam nee na bàyyi bàyyi ban xaw ma woon lii yëpp am na ba ma xamee ni am na kuñ dugal te waruñu ko war a dugal, ñu remplacé ko keneen koo xam ne mu ngi woon ci suppléant yi. Ca la waxee ne moom pare na ci ni lii ndogal la dem na. Ousmane Sonko na bàyyi fen ak di manipuler. Moo fi taxaw wax ni erreur yi am tax na mënul bokk ci élection yi. Léegi mu ne nas xale yi dee ndax mu bokk ci élection yi. Ma ne Ousmane mu sell mu bon moomu ñu ko sellal, ñu ne moo Taxawu Sénégal yëpp déglu ko, mu ne man lii moom kenn xamul lan la, erreur fatale. Léegi man dem naa, bàyyi bàyyi mënuma bokk ci élection yi ndax xam naa ne dañuy annuler sur liste. Wax na ko wala wax ko? Yow lay laaj. Yow mi ko tontu léeg-léeg fi nga xam ne dama coince tontu ci boobu.
Non, moom reconnaître na que ni Reconnaître na que ni seen liste yi am na problème.
wala nga bàyyi. Waxuma problème de, reconnaître na ne du bokk wala déet. Boo ko jéemoon ne ma ñeme ko wax. Daa ragal yow doon noo ma.
Non.
Yow Sonko taxawul bi def benn poste nii élection yi malheureusement ak erreur yi def mënatuñoo bokk. Wax na ko wala wax wala ñeme woo koo wax ndax boo yi lay saaga ci suuf.
Non. Ragaluma saaga, xam nga man ragaluma saaga.
Neel wax na ko wala wax ko ñu avancé.
Ousmane Sonko génn na réagir ci loolu.
Lu mu ci wax nañ ko ñeme. Sénégal yi ñuy déglu parce que fan lay bañ ak randale ak dendale. Ousmane Sonko nee na yéen waa Sénégal, erreur yi ñu def ñoom tax na mënul bokk ci élection yi. Bu dee wax ko nga ne ma wax ko El Hadj Diouf da ngay fen.
D'accord, allez-y, continuez.
Am na wala amul?
D'accord.
Non, waxul daaw neel moo ko wax wala wax ko. Yow ci sa tàppe yi nga bokk.
Non mais.
Eh teet teet, neel Ousmane Sonko moo ko wax wala wax ko, neel moo ko wax wala wax ko.
Moom moo ko bind ci page Facebook am.
Waxuma bind. Moo ko bind.
Waaw.
Kon moo ko wax wala ginne ko ko bindal? Non mais na wax day leer. Xam nga man Sénégal yi jàngul lay waxal, xam nga ñi bind mënuñu ko lire.
Non, président Ousmane Sonko moom moo ko moo ko posté ci page Facebook am.
Dama ne li bind am lire.
Kon cela veut dire que moom moo ko wax.
Dama ne posté page Facebook, ñi jàngul école mënuñu koo xam. Nañ lay leer ndax wax na moom ni.
D'accord, moom moo ko wax ci page Facebook.
mënul bokk ci élection yi ndax def nañ erreur.
Moom moo ko wax ci page Facebook am, d'accord, allez-y.
Nee na wax na waaw, ndax def bind na ne moom, waxuma page Facebook wala ci livre alxuraan ko bind wala livre ba nekk kër Macky Sall. Dama ne la ndax moom ku ñuy wax Ousmane Sonko mu sellul moomu, ndax waxul ni moom mënatul bokk ci élection yi, wax na ko. Ndax erreur yi am.
Moom moo ko wax, d'accord.
Ah voilà, yow ñëpp wax loolu sax.
Non, du question ñëwee.
Yéen di nga ragal rek sax man dama terroriser presse bi, man dama jëmm ci sama presse.
Mais maître,
ñëppay pat pat yi.
Amul kenn ku fi Ousmane Sonko terrorisé.
Amul kenn ku ñëw ci yéen.
Amul kenn mu fi sa Massamba terrorisé wala Mademba.
Dinañ
Mais kon li ñu leen di waxal kon ni kon nguur gi dañuy financer presse bi, kon est-ce que loolu mën nañ ko nangu? Dëgg la.
Non, Nguur gi fuy financer presse bi, da presse bi ànd ak nguur gi.
Ah, nit ñaa ngi koy wax de. Ba tax loolu.
Boo ubbee tey presse bi yëpp dañ naan danger, nañ juboo, nañ waxtaan ndax réew mi dana tàkk. Ku mën a taal réew mi?
Kon xam nga ni kooku kenn Kon kooku kenn terrorisé wu ko.
Gendarmerie ngi taxaw. Déglu ma. Fenkat yi ak manipulateurs yi ak taalibe Sonko yi ñoo naan dëkk bi day tàkk. Ku nar a taal dëkk bi, ñu taal sa maam, taal sa ndey, taal la. Déggu ma de.
Maître, kàddu yi dëgër na de.
Taal sa ndey, taal sa baay, taal la boo bëggee taal Sénégal, parce que Sénégal ñu moom la ñu am, suñuy dooma fi nekk, suñuy ndey, suñuy maam, suñuy baay. Ku ñëw pour taal Sénégal, dinañ taal sa maam, taal sa baay, taal la, taal sa nijaay, taal sa yumpaañ.
Kon jàpp nga ni manifestation bi Yewwi Askan Wi woote le vendredi, jàpp nga ni du am?
Warul am. Bu doon man de maay autorité bi, du am, ndax man képp ku ma défier may autorité daa la woon ne man maay autorité. Bu dee autorité bi yambar la nag, na leen autorisé. Mënuma tere préfet nekk préfet yambar, mais li mu def barki dem préfet yambar laa gis, ndax ba ma taxawee Ousmane Sonko Taxaw ni bee passé que ma am autorisation wala déet, damay manifester.
Talla Tine. Mais ci seen droit lañ nekk.
Man préfet waa, mais am na nooy waxee ak man, du ma la may li nga bëgg.
Mais dañu demander autorisation.
Ni ko demandé, dégg ko sëñ Mountakha li mu wax Sonko xanaa, nee na ko wutin wi fekk sëñ Mountakha ne ko benn bakkan rey ko rek safara ngay dem. Mu ne ko waaw, xam nga Karim dafee jaaroon ak Khalifa Sall, donc wane ne ko jar nañu dee léegi ndax loolu. Sëñ Mountakha mu baax mi, yàlla fi yàgg te wér, ni ko mani daa di wax fula politique ak prison ñoo ànd. Ah, sëñ Mountakha keroog dafa jombal. Ma ne sama sëriñ bii baax bii nekk di la xamee aussi politique. Xoolal mu def ko leçon de science politique bi mu ne ko Karim dafee jaar ak Khalifa Sall bi ñu tëjoon. Moo tax man bi ñu bëggee tëj, ma ne nit ñi dee, moom daal mooy yàlla, moom ñu ñëpp dee pour moom. Sëriñ bi ne ko déedéet, wutin wi li ngay wutee nguur. Mu ne ko jarul benn bakkan. Mu ne ko nguur jarul benn bakkan, ndax benn bakkan rek boo ko faatee dem safara. Ci la ko sëriñ ba wane ne ko yow reykati nit nga tii, bàyyi li ngay def, ndax recevoir na ku nekk ku dul jinne sëriñ bi te mosul wax loolu kenn ku mu recevoir.
Non, sëriñ moom régulateur la.
Waaw, moo tax bi mu gisee ki nga xam ne moo nar a taal dëkk bi comme régulateur la, mu ne ko dama ni ku rey nit ku ne xam nga wax ko Khalifa Sall, wax ko ñoom même Dame Mbodj dem dafa Guy Marius Sagna ànd ak Assane Diouf, te yooyu xam nga.
Mais loolu mais loolu tekkiwul ni Ousmane Sonko moo rey ñi faatu.
yooyu xam nga Ah.
Loolu tekkiwul ni Ousmane Sonko moo rey ñi faatu.
Donc sëriñ bi daal day sànni waxam noonu quoi.
Déet, waxuma waxu sëriñ bi.
Bàyyi.
Yow laay tontu.
Bàyyi ki di Ki taxaw ni la deuxième vague sera plus dévastatrice, ki taxaw ne mortel combat ñi dee doyul, 14 morts yi doyul, na Sénégal sotee ko deret ba ay millions de morts laa bëgg, lii doyuma man, dëmm laa, dëmm la Ousmane Sonko moo yées dëmm yi Sénégal yi, dëmm dañuy lekk ba muy lekk nit dëmm la, ndax ku lekk 14 nit ba pare doylu ma, taxaw naan la deuxième vague sera plus dévastatrice.
Tontu ma sëriñ bi, yow laay tontu.
Donc li nga lekk doyul, dëmm bu bon bi nga bëgg dëmmaat yeneen nit. Attention, sëriñ bi foofu lay waxee ko def sa dëmm gi nga nekkee taar rek, mani rey benn nit ku ko dee ku ko def dem safara. Mu jéem a dof sof lu daan ko way Karim dafee jaaroon rek Khalifa moo tax ñu rey nit ñi. Mu ne ko hé, politique ak prison ñoo ànd, bu ma sonal.
Mais Sonko bu woote wutoon, bu woote woon nañ génn niñ sànkee Khalifa Sall ak Karim Wade, noonu lañ ko naroon def de.
Ah, kon daal yoon bu dee Sonko la daal, comme am na ay rebelle bi jógee Casamance ñëw taal, ñëw taal.
Mais dañ fay gis.
Kon daal d'accord Kon d'accord nga ni.
ni ñu woowoon ni mu demee. Te Sonko moo nekk moom lañ jeunes yi jàppee seen espoir.
Yéen jeune da ngay def sondage, doo bàyyi kàcc.
Ah, man de fee jeune rek laa fa gis.
Non, tu dis pas la vérité, moo tax waaye bàyyi leen fenn.
Maître.
Yow yaa def sondage ba ni jeunes yaa ngi ni compté naa 3 millions de jeunes ñi ñëw Sonko la ñu àndal. Xam nga, bàyyi leen kàcc. Non, entre non, fen baaxul.
Non, non, maître, Fii kenn fenu fi.
Kàcc yi, non, dafa
Non, c'est-à-dire li am lañu wax. Fii kenn fenu fi.
Je suis pas d'accord.
Maître, avec tout le respect que je vous dois.
Non, mais Jeunes yi, Man moo dégg ñu ne jeunes yi Sonko yàlla ma ne.
avec tout le respect que je vous dois. Mais jeunes yi rek lañ gis ñuy wax Sonko, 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 ba tax ñu def ay njël sax
Boo amee ñuy Sonko, Sonko, ñu foog ne yaa moom jeunes yi.
Mais
Sonko day dox ci kaw conscience.
Man wër naa presque Sénégal, mais foo dem fu ne am na jeunes yoo xam ñu représenté Ousmane Sonko, te ay jeunes kese lañ.
Foo dem Sénégal, boo laajee jeunes yi représenté El Hadj Diouf, ñu ngi fa en pagaille. Ba may dem assemblée, man kenn am plus forest yi mu am moom ba léegi nii, plus forest la assemblée. Ba fi may wax yow nii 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 nii, Sonko est à l'assemblée avec plus forest comme El Hadj Diouf. Département yëpp laa amoon ay candidats.
Kon da ngaa bëgg a méngale sa bopp Ousmane Sonko.
Du ma moromam, du ma moromam.
Ah, jamono ji Ousmane Sonko moo téye bës bi moom.
Bës lan? Bës rey rek.
Actualité bi moo tax saa yu saa yu génne waa Benno Bokk Yaakaar génn.
Waaw, Am na temps ino moo yoroon bës bi, ino di braqué station essence yi ñaa ino. Am na temps yi ñuy wax Boko Haram, foo toll dégg Boko Haram wala Mali, Ansar Dine ak Mujahideen Xalq, état islamique, ñoo yore bës bi, yore bës bu rey dëmm. Loolu du bës bu neex. Man dama nekk bës bi, dama woowee député du peuple, l'avocat du peuple, may défendre peuple bi depuis le 23 juin ak avant et après. Ma dem élection am député, moom mu dem élection am député. Ba may am élection député, moom bokkugul. Ba may diriger 23 juin, mu nga bureau mu tegale tànkam, tal climatiseur, dem naan yàlla bu mobilisation bi réussir, ndax boobu mu ngi jaay terrain yi.
Ba léegi kenn jàpp ko ci jaay na terrain de.
Est-ce que bëgg nañu ko jàpp?
Ah, ba état bi kay lu mu am pour jàpp Ousmane Sonko moo ko gën.
C'est pas vrai, ko wax la waxoo dëgg. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Liñ ko jiiñ, xamuñ moo def, xamuñ deful, tëj ko ci. C'est dévalorisant, c'est plus pour moom. Li am importance, li koy ëpp valeur moo ngi tëj ko ci affaire et politique laaj dañ ko jàpp ci leneen lu dul liñ ko jiiñ, affaire xale bu jigéen boobu. Fi mu ne nii dafa bëgg a divertir nit ñi, kenn du ko fi jàpp nag. Ñi naan dañ ko jaay doole, dañ ko def lii, fekk am na lu koy nekk, yàlla rek xam nag.
Mais nga jàpp ni maître.
Te loolu bu ko ci tëjee du nekk ndamam. Muy jaay muus di troublé naan insurrection la, tuddee la ko insurrection ou pas. Yow bu fekkee ni yow wala yow dëkku Sénégal, Burkina nga yow la ko congolais moo de moo taxaw après de insurrection, nu ngeen ko bëgg a tuddee, même bu dee insurrection la, na 200 000 ñëw mu dellu sa Macky Sall. Yambar yu mel ni yéen ñenn ñi taxaw ne pat saa ngeen taxaw, yéen presse bi yëpp dal ci kawam ni ko duñu la nangu nga indi 200 000 personnes def insurrection bi nga bëgg ki ñu fal normalement ñu folli ko. Waxoo dëgg, ñun en tant que journaliste dinañ la combattre. Tu es un voyou.
Mais maître.
Ku ñu wax ci dee.
Maître, yow boo wootee.
Waaw.
Presse bi yëpp ñëw.
Fees del.
Bu Ousmane Sonko wootee, presse bépp dem.
Oui.
Nga ni presse bi Ousmane Sonko dafa terroriser presse bi.
Oui.
Alors que yow boo dikkee li nga wax la ngay waxal, nga ne ñun dañu terroriser ñun.